Gis nga salaatu gi dafa teggenewu, dafa fi xaayatil adabi, waaye jébbal lépp sa borom, waaye nangul sa borom. Mu teg ci amin yaa rabbal alamin. Lii ma lay ñaan nag, nanga ko nangu, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom bi ne fi. Amin mooy yow Yàlla, Yàlla na nga nangu sunu ñaan. Amin. Borom xam-xam yi wax nañ ci lu gudd, ci lu gudd gudd, wax nañ ko ci, damay bañ mu gudd. Waaye nag na nga bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xaraf yii, na nga bégal yonent bi ci xaraf yii, xaraf yii di xaraf yi la li maahin basir. Xasida googu na nga ko def mu nekk la gën a kawe sa ngërëm, sa ngërëm lu màgg la. Kon ndeke li maahin basirin mooy njobbax tolu ngërëmal Yàlla li gën a màgg. Kon ku bëgg am ngërëmal Yàlla li gën a màgg, jàppal li maahin basirin. Waaye nag nekke mooy njobbax tolu la gën a kawe ci mbégtem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xarafi li maahin basirin. Xaraf bu ci ne mbégtem yonent bi ma gën a kawe la. Aha. Waaye nag wa farrih biha jami ahibaak, mbooleem kuy sa soppe, mbooleem sa soppe yi na nga leen bégal ci xarafi li maahin basirin bi. Amin. Allahuma stajib mooy amin. Yow Yàlla, Yàlla nga nangu ñaan gi. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bi ndee fii, yow mi nga xam ne yaay seigneur des créatures. Xam nga dafa am créateur muy Yàlla, am créature. Yow bi nga xam ne yaay seigneur des créatures, Yàlla nga nangu sunu ñaan gi. Kon gis nga tëj gi mu tëjee gii minan nafaxaatil xadimiya al wujdaaniya, nekk na ci ay teggin loo xam ne mu ne fi koo melal, mu ne fi koo leeral. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day sàkku ci Yàlla mu bégal yonent bi ci xasida gii di xasida li maahin basirin, nga xam day mel ne risaalatu xubbin, lettre la boo xam ne lettre sofeel la, mu di ko ñu di ko yëkkati di ko jëmee ci xadratu sarif ngir mu nekk sabab ci mbégteem ala alim ruuxaani yi. Ñaan Yàlla wàcc xalha ala akuridak, na nga def xasida gi xarafi yii mu bokk ca la mu doon la gën a kawe sa ngërëm yow sun borom, waaye la gën a kawe ci mbégteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàcc ay ijxalha fi zarwati maa yusuru xalwat habib, na nga ko def mu nekk njobbox tolug lay bégloo yonent bi. Kon ku bëgg sax ci ngërëmal Yàlla, sax ci lay bégloo yonent bi, jàppal li maahin basirin. Waaye ku bëgg a bégloo mbooleem soppe Yàlla yi, jàppal li maahin basirin, farrih bihaa jami ay bayka. Na nga ko def daal mu nekk mbégte mu matale ñeel ñi gëm Yàlla ñëpp ak ñi sopp Yàlla ñëpp ak ñi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga tëcc gi daal man daaneel na ma, mbambalaan na ci soppe, ci sopp Yàlla ak wéttalu ci Yàlla ak di wane nag baatin bu set wecc, baatinu Cheikhul Xadim ak jokkaloo gum jokkaloo ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ittisaalan ruuxaaniyan muhibban wa muaddiba. Kon gis nga tarjumaan ji rek man daf maa daaneel. Moo tax ñi xam dëgg dëgg buñ dee wird ayatul kursi, buñ dee wird ayatul xirsi, laxad jaakum, salaatu gii lañ koy tëjee, di ko tëjee mu nekk ak ñaanam. Man danaa koy faral di def. Kon mën nañoo résumé fii lañ doon wax. Kon gis nga ubbi teg li maahin bashirin, alquran, sunna, at tarbiyatul imaniya, sëñ bi def na ko ci wakkeelu ci Yàlla ak ñaan Yàlla fegal la balaa bi lu njëkk muy am, waaye ay teggin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk xaraf yi rek, xaraf yii di xaraf li maahin bashirin nekk mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye salaatu ala nabi gu mat sëkk, salaatu ala nabi gum rabbee laxad jaakum, muy lënkale diggante jaam bi ak boroomam, diggante jaam bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon li maahin bashirin mi ngi noonu, tarjumaan ji mi ngi noonu, salaatu gu mat sëkk moo ci ne. Sëñ bi rabbee ci xarafi ci aayab laxad jaakum, tawhiid ju mat sëkk moo ci nekk ci xasida gi, ndax lépp lu ne ci tarjumaan yi rek day nekk ci biir xasida gi.
Tagg yonent bi gu mat sëkk moo ci ne ak melal ko ay melal yu yi ko sun borom melal ci biir aaya bi. Waaye sant xéewal gu mat sëkk moo ci ne, at tahaddusu bi ni'mati moo ci ne. Kon li maahin basir mi ngi noonu, fa ma tàmbali woon laay jeexale rek. Xasiid ak Cheikh Abdul Ahad la, ndax li mu ay baytam mook turu Abdul Ahad ñoo tolloo. Te am na la xew-xew bu am ci diggante xasiide gi ak sëriñ bi. Wax naa ci li ma dégg léegi, sëñ Saliou Touré waxoon ko ci, sëñ Abdul Ahad wax ko ci, waaye dama koy junj. Kon li maahin bashirin mi ngi noonu. Wax naa ne sëñ bi dëxëñ na ci turu Abdul Ahad ci awsi bi rabbi wa huwa al-waahidul ahad min allahiini kafaani charra man jahadu. Lépp sëñ Abdul Ahad nag mi ngi ci biir xasida gi. Li maahin bashirin, sëñ bi indi ci, sëñ Abdul Ahad indi ci turu xadimul maahi, tuddee ko doomam, indi xadimul bashir, tuddee ko doomam. Kon nag isaara doy na, junj doy na. Kon maa ngi yem fii ci ubbiteg xasiida ak li maahin bashirin. Beneen jotaay ma ñëwaat, ma gën a ñëwaat, gën a xóotal, gën a yaatal ci tarjumaan yi nag, soog a ñëw nag tugg nag ci jëmmi xasiida gi, ci yokku xasiida gi, ci mawdux bi, ci rafet rafetu yenn bayit yi, ci sara yenn bayit yi. Yàlla nañu Yàlla defal ñu mën a dégg waxi sëñ bi. Yàlla nañu sëñ bi dimbalil boppam ba dañu tëbb ci leeram gi, ba dañu tëbb ci xamam gi, ba dañu tëbbam ci saw xam gi, ci saw xam gi, ci caf googu. Yàlla nañ ci tëbb lu bari luñ mën a niitoo, mën a xam leeram. Yàlla nañu sëriñ bi di gàgganti, Yàlla nañu sëñ bi di sax, di sax li ñuy wax, te loolu mi ngi am de. Yàlla nañu sëñ bi di sax li ñuy wax, moo xam nag ci nu mu mën a doonee, moo xam ci gént la, moo xam ci ilham la, moo xam nu mu ko mën a moyens yu mën a jaare rek, ndax moom am na ay moyens yu mën a jaare ba defal ñu li ñu bëgg. Yàlla nañu am ak tuuti ak dégg ci mbindum sëñ bi. Waaw, ndax mbindum sëñ bi moom dafa yéeme. Yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe sunu njort, dégg loo ñu waxi sëñ bi, topp loo ñu waxi sëriñ bi, jaar loo ñu fi sëñ bi bëgg ñu jaar fii. Loolu mooy dëgg dëgg mbir mi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te it waxtu wane Yàlla ñu gën a dolli ko ak cofeel ak ak bëgg ak ak topp ci sëñ bi. Nooy ko génn rek na bëggeel gu bees tàq juddu, nooy gu dugg rek na xam gu bees tàq sëñ bi dugg. Kenn mënu koo xam ba jeexal ko tàkk, waaye waxtu wane Yàlla buñ dañ ci di ko xam ba keroog ñuy sàngoo suuf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba, di nuyu waa karaamati xattu yaddi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi ci xasiidak limaahin bashirin saana kulli maa rayi madihi maa al aadaabi wal ilmi wassaxyi. Jotoon nañoo ñëw ak yéen ci tarjumaan ja, te mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala man qulta fihi laqad jaakum rasulun min anfusikum, ba aaya ba jeex. Waaye nga gis sëriñ bi ni mu ubbee tarjumaani limaahin bashirin, ubbee ko ci yow Yàlla, Yàlla na nga julli sëlmal barkel ci ki nga xam ne wax nga ci moom laqad jaakum. Kooko iftitaaxun la bi sanaa il ilahi wal ittisaal bil ayatil qur'aan yi. Te waxoon naa ci jataay bii weesu ne aaya bii di aayab laqad jaakum, sëñ bi da koo fonk lool, da koy tudd ci biir xasidaam yi. Soo demee ca Muqaddamatul Amda da nga dégg mu naan laqad jaakum Qad jaana maadihan lakum min Allahi dil xarsil azimil mufaddali. Sëñ bi nag salaatu gim ubbee tarjimaan li maahin bashirin da koo lënkaleeg aayab laqad jaakum, muy aayab alquran, ngir junju ne julli ci Yonent bi laysat mujarradu talabin, waaye julli googu lecture la ci maana alquran jaamix boo xam ne nii dafay xamal xeet wi dëgg-dëgg ab yonanteem. Aaye bi dafay fësal yërmaande ji nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak xër gim xër ci xeetam wi, ak ñeewantal gim ñeewantal aw xeetam, ak humanitéem. Te lii nag sëriñ bi bëgg na murit bu ne jikkoo yooyu, am yërmande, xër ci sa mbokk jullit ñi, am ñeewantal ci ñoom ba noppi ak nite. Sëriñ bi bëgg na murit bu ne am yërmande, am ñeewantal, xër ci njariñ mbindeef yépp, moytaniku dëgër ak wow xol. Kon aay bi la sëñ bi jël tëgg ci ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye aay bi nga gis sëñ bi ni mu ubbee, ni mu amee wéetal Yàlla ak sukkandiku gu wér sëkk ci suñ borom. Te loolu dafa feeñ ci aaya bi: fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Li ci nekk ci joyal sa mbir suñ borom ak jébbal ci suñ borom, la ca nekk kenn xamul nu mu toll. Te xam ngeen ne yuquk yoonu murit mooy joyal sa mbir lépp Yàlla, jébbal sa mbir lépp Yàlla. Nga xam ne doo gestu nit ñi, doo gestu sabab yi, waaye da ngay fexe ba sa xol aju ci Yàlla képp rek rek dong. Mel ne bu nit ñëpp dëdd woon wala ginnaaw, bul désolé, bul jàq, bul tiit, na la Yàlla doy. Lii ci la Cheikhul Xadim nekkoon ci tumurank gi, jihaatam gi, muñam gi. Aay bi moo nekkoon shi'aaru xayaati yi. Tawxiid ji fii nag amaliyun la, du théorie waaye pratique la. Wéetal Yàlla ci sukkandiku ak jublu ci Yàlla ak gërëm Yàlla, du ci làmmiñ dong waaye ci làmmiñ ak xol. Nga gis ni mu defee ci salaatu gi mu ubbeele maahin basirin, tawasul ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ngir sun boroom fegal ko lépp loo xam ne gërëmu ko ak képp kum gërëmul, ci saydina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wakfini kulla ma lam tardahu lii wa kulla man lam tardahu lii. Fii nag ngay gisee yonent bi mu nekk waasitatul xayri, nga xam ne mooy intermédiaire lépp lu baax, mooy feeñuwaayu yërmaane suñu borom, mooy sababu gindeeku. Waxuñu nag gindeeku koo xam ne istiqlaalan la anillaahi, waaye gindeeku koo xam ni bi amrillaahi, ci ndigalu sunu borom la, ak fadlihi ak ngëneelam, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax gi mu wax ne waq fii nii kulla ma lam tardahu lii, loolu tarbiya la ala rida wal istifaay. Kon loolu mooy yow suñu borom, sama dund gi bul ci desal dara lu dul li nga gërëm, sama xol bi bul ko wëlbati mukk lu dul mu jëm ci li nga gërëm. Lii nag mooy lubbu suluku suuf yi, nga laabal sag nameel, sag taalibe ci sa bànneex. Yow daal li am solo rek mooy li Yàlla bëgg. Da ngay fexe ba sa bëgg dëppoog li Yàlla bëgg. Waaye dinañ gis ci salaatu gi xumqul xibaara, waxin wu xóot, xabla tawajjuhi ilayhi wa xabla tawajjuhi ilayya. Jumla bi mi ngi bokk ci sew-sew maana suufi yank yi, ndax mi ngi sàkku sun borom sàmm ko, aar ko lu njëkk jëf ci di am. Yow sun borom, nang ma dàqal, nang ma fegal bépp relation wala bépp sabab boo xam ne gërëmoo ko lu njëkk loola di am ci man wala ci keneen ku man, lu njëkk mooy jublu.
Loolu lii sëñ bi def fii moom la ñooñ sufiyanke yi di tuddee alwiqaayatu xabla tawbati. Te loolu nag mooy yar nit ki ci dappetuk teewuk fa Yàlla, alxudurul ilaahiya, ak yeewutuk xol njëkk benn yéen, njëkk bépp yéene wala bépp ab jéego. Nga gis nag ñaan gim tëjee ñaan gi, salaatu gi, xubasir rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi haati lxuruf. Fii nag ngay lay feeñale ad-dawqul xadimi alfarid.